Asalaamaaleykum mbokki internet Diaspora Sénégal TV, mbokk yi dal leen ak jàmm. Ñi ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Ñi ngi am mbégte yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel Diaspora Sénégal TV. Tey nag ñu ñëw seet si koo xamante ni bii mën nañ ni nag koo xam ne kuñ dul présenté la, muy Cheikh Issa Ndiaye, taalibe Baye Niass, borom jaasi gi. Tey moom la ñu ñëw seet si, bëgg waxtaan ak moom. Macha Allah, mu nekk tamit nit koo xamante ni ku Yàlla baaxal la, muy yëngu it si loo xamante ni bii nii luy dimbali doomu aadama la, si ay wàllug ñaan, si ay wàllug càngat ak yu ni mel. Ah, bala ñuy xuus nag si waxtaan bi, dañu koy bàyyi rek mu nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñooy safoo Diaspora Sénégal TV. Bu ko defee nag mu daal di leen présenté li nga xamante ni bii nii moom mooy ay produits. Cheikh Issa, ñi ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di fay bu baax a baax, macha Allah, di am kontaante ak mbégte bu baax si ñëw gi ngeen ñëw seet si jàmm bu xew bi, macha Allah. Di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoo safoo di seetaan waa diaspora bi, macha Allah, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen tatagal bu baax a baax, di wax ne am nañ mbégte, kontaan nañu, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Mi ngi noonu, comme ni ñu leen ko waxee rek, Cheikh Issa Ndiaye, borom jaasi gi, nekk taalibe Mame Baye Niass, moom la ñu ñëw seet si tey si li nga xamante ni bii nii moom lay yëngu si wàllum ñaan ak lu ni mel rek. Nee naa loo gën a xam Masamba, Masamba mën laa gën laa xam boppam. Li ñu bëgg a xam rek mooy kan mooy rek Cheikh Issa Ndiaye, balaa ñuy dugg ak moom ci yi nga xamante ni moom la ñu indil tey.
Waaw, soxna Babel, maa ngi lay ziar, macha Allah, di kontaan bu baax. Xanaa li nga wax moom dañ si mën a tontu tuuti rek. Cheikh Issa Ndiaye taalibe la, benn taalibe bu xeebu, nekk koo xam ne day góorgóorlu si yoon bi ñu nekk, yoon bi nga xam ne mooy yoonu ñaan, ñu koy wax lasraar. Mu nekk ci koo xam ne professeur la, mooy daf koy jàngale. Gannaaw boo xam ne jàng nañ ba pare, jaar si ay bërëb yu fasantikoo, ñëw fii toog Dakar di dimbalante ak jaam Yàlla yi. Ñun nag, nit du wax boppam, nit mënta présenté boppam. Da ko fekk muy présenté boppam rek, xamal ne xelam matul. Waaye daal ay jaamu Yàlla lañ yoo xam ne jaamu Yàlla yu xeebu lañ, nekk fii si Dakar di dimbalante ak jaamu Yàlla yi fépp si àdduna bi, macha Allah.
Comme ni mu ko waxee rek, mu nekk loo xamante ni bii nii nga ni professeur nga si, maanaam da nga ko jàng wala da nga ko doon wala naka nga ko doone ba tey nga nekk si professeur, nekk di ko jàngale?
Waaw, alhamdulilah. Gannaaw boo xamee ne judd nañ fi ñu war a juddoo, ñu yóbbu ñu si daara yi ñuy jàng alxuraan ba mokkal alxuraan, jëyee ko fa dem jàng li nga xam ne mooy xam-xam. Xam-xam boo xam ne xam-xam bu fasantikoo la, jëm si wàllu téere sariya yëpp, ñu jàng ko ba pegg ko ba xam ko, jàng alxuraan ba tafsir ko, daal di dem jàng li nga xam ne mooy lasraar. Xam nga lasraar dañ koy jàng. Léegi la rek ku jóg ne man damay ñaan, waaye fekk ne du noonu. Ñaan lépp loo gis rek dañ koy jàng. Nit lu mu jàngul mënu ko tari. Ndax nit su fekkee dafa bëgg a tari, il faut mu jàng, waaye jàngoo bëgg a tari, il faut nga fen wala nga tappale. Lasraar nag dafa bëri ay façon, façon yu bëree bëri bëri moo ci am. Waaye ala kulli haalin, képp koo xam ne mu ngi ñuy gis sax xam ñu di nga xam ne kii li muy wax professeur la ci, ndaxte jàngale naa ko, jàng naa ko, di ko jàngale, bind si ay téere yu bëree bëri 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 yoo xam ne man bind naa ko. Lu jëm si wàllu lasraar, nañuy ñaanee, lépp bind naa ko. Te képp ku ko soxla bu ñuy contacter, ñu jox la téere yooyu, macha Allah.
Kon su ma la déggee sa ay biir wax rek, yaa ngi naan ñaan gi nekk na loo xamante ni bii nii ñi koy def bëri na, waaye mën nañ ni dafa bëri ay façon. Nga wax sa biir wax tamit ñu dafa bëri façon, bëri façon googu noonu, naka nga ni ko ci mën a expliquer nit ñi mën a comprendre?
Tax mu bëri ay façon, ñii dañuy ñaan ci alxuraan, ñii dañuy ñaan ci ay sunguf, ñii dañuy ñaan maanaam ci ndox, ñii dañuy ñaanee ci kurus, ñii dañuy ñaanee maanaam ci ay xob, ñii di ñaan ci suuf. Moo dama la ñaan dafa bëri ay façon. Façon bu si nekk nag, su fekkee dajee nga koo xam ne ku ko xam la ak ku ko maîtriser, Yàlla mën na la ci dimbale. Waaye jamono bi ñu toll nag, ñi maîtriser ñaan moo bëriwul. Ñu bëri ñoo ngi ñaan waaye xamuñ lan la ñuy ñaanee, xamuñ nan la ñuy ñaanee. Te ñaan il faut nga xam ko. Ak ñaan dafa bëri ay bunt, ndax nit ki mënoo koo ñaanal te xamoo rawaanam, xamoo xuddaamam. Ndax doomu aadama bu nekk am na rawaan, am na xuddaam. Tey su fekkee xamoo rawaanam, xamoo xuddaamam, boo ko bëggee ñaanal da ngay tandus rek.
Maanaam xuddaam mooy lan?
Dafay ànd ak nit. Xuddaam si biir nit lay àndal, maanaam nit koo gis rek am na nit. Comme tey boo taxawee bu naaj bi tàngee, dangay gis sa takk ndeer. Takk ndeer bi di nga ko gis, waaye nit mënu koo téye, nit mënu koo jàpp.
Xuddaam dafay ànd ak nit carrément, comme yow ni nga nekkee nitu zaahir, moom day nekk nitu baatin. Loolu ñuy xuddaam. Bokk nag, bokkul ak rawxaan. Rawxaan doomu aadama, rawxaanam mën a nekk ndox, mën a nekk safara, mën a nekk doj, mën a nekk ngelaw. Yaa ngi dégg? Mën a nekk li nga xam ne mooy benn façon. Yaa ngi dégg? Léegi sax mu nekk safara. Léegi nag tey su fekkee da ngaa bëgg a ñaanal nit ki te xamoo si ban rawaan la nekk, lan mooy rawaanam, pour nga ñaanal ko day jafe. Mu ngi mel ni tey bi nga jiyee ko parcelle ba nga ñëw fii, da nga xam fi nga jëm. Da nga tëb rek taxaw laaj ci ne man yëmbal laa jëm, ndax da nga xam ne yëmbal nga jëm si. Moo tax boo jëm see yëmbal dafay yomb. Tey doomu aadama noonu la. Tey su fekkee xamoo xuddaamam, xamoo rawaanam, bëgg koo ñaanal dafay métti.
Du sotti.
Aussi naka noonu nit ku nekk rek am na sarax. Su fekkee xamoo saraxam ba tey pour nga ñaanal ko ñaan gi gaaw dafay jafe. Ñu bëri ngay gis ñu ngi naan dem naa si sëriñ, dem naa sëriñ diw, dem naa sëriñ diw ba sonn, dem naa fii ñaanal na ma gisuma dara. Dafay fekk maa ki nga dem xamul sa rawaan, xamul sa xuddaam, xamul sa sarax. Tey su fekkee xamul sa sarax, xamul sa rawaan, xamul sa xuddaam, pour mu ñaanal la nga gis dafay jafe lool. Waaye su fekkee nit ki xam na sa rawaan, xam sa xuddaam, xam sa sarax, bu bindee benn fàtte di kitaab, benn fàtte bu ko bindee jox la ko, boo ko jëfandikoo di gis la. Tey man sarax su ma la diggalee ne la saraxel nangam, boo ko saraxee di gis li nga bëgg. Li ngay dàq, su fekkee da nga am looy dàq, soo ko saraxee loolu dootoo ko gisati. Su fekkee da am looy xëcc, boo ko saraxee rek di nga jotaat maam si li ngay wut.
Maanaam su ma la déggee bu baax mooy li nga expliqué rek, ñetti kàllaama yi nga génnee ci ay kàddu wax ko, moo nekk loo xamante ni moom mooy Mooy médicament wu kii dem di utale ci sëriñ bi.
Baasu ñaan. Waaw.
Donc ñett yooyu noonu rek, boo demee boo ko fekkul foofu wala ñu utiliser la noonu rek, yow li ngay dem sàkku ji doo ko am.
Da ngay sangu ba sonn rek. Da ngay dégg nit man dem naa sangu naa, sangu naa lu ne, sangoo naa ko lu ne, takk naa ko, man maa gis dara. Dafay fekk man code yi ndaw la. Code yooyu su fekkee sëriñ bi xamu ko, da ngay sonn sa àdduna. Buural Sénégal yëpp nga sangu waaye doo gis dara.
Doo gis dara.
Waaw.
Le fait que amuñu, le fait que ñett yi nga yëkkati nii ci ay kàddu.
Fekk xamoo rawaanam, xamoo xuddaamam, xamoo saraxam, yaa ngi dégg, mënoo koo ñaanal.
Bu fekkente ni si ñett yooyu noonu tamit, après bu ci nekk am na étape boo xamante ni moom nga koy fajee.
Waaw.
Ay ñaan lay nekk wala ay sangat wala ay sarax yooyu génnee la wala.
Sarax moo gën a gaaw sax. Nit ki am na fu muy toll, sarax mooy gën a gaaw. Xam nga nit ku nekk bu Europe nekk si jafe-jafe, am na foo xam bu fa tolloo mënoo bind di ko yónnee. Xam nga li ci gën a gaaw mooy fexe nga xam rawaanam, xam xuddaamam, xam saraxam, nga saraxel ko, téye kurus ñaanal ko. Du man 3 fan rek soxlaam faju. Kon loolu moo gën a gaaw. Loolu nag dafay tënku ci xam-xam.
Xam-xam.
Waaye bu xam-xam amul, loolu mën a sotti. Na nekk loo xam ne lu ñuy tëndos la. Déedéet, loolu xam-xam la boo xam ne da nga ciy teg sa barom. Ñu bëri loolu mooy seen problème. Te xam naa sëriñ yu bëri tey ñoo ngi ñaan waaye xamuñ xuddaam, xamuñ rawaan. Aussi biddiw sax xamuñ ko, mënuñoo xam biddiw nit, te nit ku nekk am na biddiw.
Am na biddiw.
Ñu si bëri xamuñ sax biddiw. Te nit su fekkee xamoo biddiw nga ne sëriñ nga, da ngay tappale rek di fen, waaye li ngay wax mënta nekk dëgg. Te affaire ñaan affaire baatin la, du affaire zahir. Su fekkoon ne affaire zahir la, kenn ku si nekk mën ngaa ñaanal sa bopp. Mën ngaa toog soo bëggee ñaan nga tee sa kurus, xool ci turu Yàlla yi, turu bu la neex nga wérdu ko, boo paree wax Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla may la. Waaye Yàlla bu ne ñaan leen ma ma may leen, bu ne adduuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen, dafa fekk maanaam mu am yoon. Comme Yàlla iza saalaka ibaadi anni fa inni xaribun ujibu daawata daa Isa daani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Maanaam jaam bi su fekkee ne yonent bi dañ laa laaj ana Yàlla ndax jege na, neen Yàlla jege na, Yàlla mën nañ ko woo muyu la, waaye il faut nga xam nan la ñuy woowee Yàlla. Boo ko xamul mënoo ñaan ci Yàlla. Moo tax bala ngaa mën a ñaan ci Yàlla, il faut nga xam maanaam nan la ñuy ñaanee Yàlla ak yoon yi ñu koy ñaanee. Soo ko ñaanee rek subaa mu nangu. Waaye soo ko xamul mën nga kaalawoo, sol mbaxana mu rafet, toog ubbi sa dara, fekk li ngay wax xamoo si dara. Waaw, loolu nag
Buñ la déggee daal mooy maanaam kii nga xam ne mi ngi ñaan te làmboowul ak kàddu yi nga yëkkati, muy biddéew bi ak sarax beek ak yooyu noonu, bu fekkente ne daal moom maîtriser loo wala amul xam-xam boobu, képp koo xamante ne ñëw na àddu ci moom pour mu ñaanal ko rek, ñaan ga day daal di nul, ndax kooku la mu bëgg du ko am, parce que la nga xamante ne bii nii moom yow moo nekk ci yow te nit ki xamu ko te mënu la koo joxit, loolu day indi complication.
Compliqué trop.
Day indi complication. Ay mi ngi noonu, ñu gis tamit ni Bi guddi yi bëri na, bëri na ba foo toll fu nekk rek yaa ngi dégg nit ma ngay àddoo côté bee, gàddu àddoo côté bee. Comme li nga expliqué rek, prof nga si, da nga ko jàng ba am ci xam-xam, xam-xam boobu na nga jël ko di ko jàngalewaat. Donc ñi nga xamante ne tey jii jànguñu ko, am na ñoo xamante ne bi comme ni ko ñu di waxee rek, seen am fit wala seen xëcc ay rawxaan moo leen di dugal ci yenn yi. Te gisuñu ni loolu tamit yéen seen liggéey amul benn ñagas-ñagas wala benn gàkk-gàkk boo xam ne def na ko.
Waaw, comme lu ma la wax sànq rek, am na suñu bëri fit la ñuy demee rek, ñoo xam ne fit la ñuy demee waaye demuñ ci xam-xam, ndax nit ki lépp lu muy def rek na ci boole xam-xam. Xam-xam bu ci amul rek maanaam ay tappale rek ci lay mujj. Kon liggéey bi loo ko xam-xam, il faut nga boole ci xam-xam. Xam-xam mënu si ñàkk, waaye du fitu kese moo koy yeggale fu mu jëm. Kon il faut ñu boole ci xam-xam aussi, ñu boole ci ragal Yàlla. Ndaxte jamono bi ragal Yàlla dafa nekk lu tumurànke, ndaxte sëriñ su bëri tey dañoo xewal loo xam nit toog fële Europe yëkkati xaalisam jox la nga lekk ko, toog jàpp sa ñaambur, wala nga jëndee koy ginaar, wala nga dem takkee koy jabar, wala nga dem ut sa oto yu baax di ko dawal, te fekk ne ay xaalis sa jàmbur rek ngay lekk di ko dundee, loolu riba la, baaxut. Kon nañ ci boole ragal Yàlla ak boole ci maam xam-xam. Xam-xam daal lu mu amul rek ay tappale ci lay mujj.
Ay tappale.
Loolu laay dénk sama bopp, di ko dénk jaamu Yàlla yëpp.
Di ko dénk jaam Yàlla yi. Mi ngi noonu, comme ni ñu ko waxee, Cheikh Issa Ndiaye, taalibe Baye Niass, borom jaasi gi, moom la ñu ñëw seet si tey. Mais ñu gis ne liggéey bi bëri na si ñoo xamante ne bii nii Alxuraan la ñuy liggéey, ñii fétiche la ñuy def, ñii ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Waaw, ñun nag Yàlla dimbali nañu ba nga xam ne fànn yooyu nga wax yëpp xam nañ ko. Fitis xam naa ko, ndax man fitis Mali laa ko jàngee. Yaa ngi dégg, diggante Mali ak Tamba fa laa jàngee wàllu fitis. Xam-xam fitis mooy xam-xam bu ñuul, loolu la ñuy wax sulmaani yu.
Sulmaani yu.
Loolu la ñuy wax xam-xam bu ñuul.
Xam-xam bu ñuul.
Man foofu laa ko jàngee. Xam naa ko lool, waaye duma ko utiliser. Li may gën a utiliser mooy nuraaniya. Nuraaniya mooy tur Yàlla yi ak Alxuraan.
Maanaam mooy leer gi daal.
Waaw, nuraaniya mooy lu leer. Mooy lu nga xam ne si Alxuraan nga koy liggéeyee. Alal yi am alal, xëy xëy rek am alal, dem ay fan rek ñàkk alal yi, wala ñu accident am problème, dara warulu ko, mooy dañoo dem ci nit ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo wàllu sulmaan yu, ci wàllu fitis, ñu defal loo xam ne alal ji mën naa gaaw lool waaye du taxaw. Ñaata nit nga gis, ñaata jeune nga gis ñu xëy rek am xaalis bu dul jeex.
Bëri na.
Toog 2 ans rek nga dégg ñu ne dee nañ wala ñàkk nañ wala lafañ nañ wala gumba nañ. Dara warulu ko loolu, xam-xamu sulmaan yi day def loolu. Waaye fekkee xam-xamu nuraan yi la, nga tesee ko koo xam ne yor na lu wér képp, su la si ñaanalee balaa man weer da ngay gis sa mbir day ubbeeku, sa bunt yi day ubbeeku, da ngay am tawfeex te doo am benn jafe-jafe, doo am benn problème. Kon nit ñi nañu dem di ñaanlu si ñi nga xam ne ñoo yor lu leer ak yor lu wér. Ñu dem si ñoom di ñaanlu si ñoom, dégg nga, bu ko defee sa mbir dana dem te du taxaw te doo am benn jafe-jafe. Kon ñaari xam-xam yoo ma am, sulmaan yu dafa am ak li nga xam ne mooy nuraaniya. Nuraaniya mooy tur Yàlla wala Alxuraan. Yaa ngi dégg. Léeg-léeg nag da nga gis ñoo xam ne dañu boole maanaam sulmaan yi ak nuraaniya, loolu mën na nekk. Waaye su boobaa maanaam ni ñu koy defee mooy mën nga bind Alxuraan, jël ay ren wala ay sunguf boole ko ak moom. Su boobaa mbir mi dana gaaw te dina neex, te doo am jafe-jafe. Waaye su fekkee da ngaa sëgg rek si sulmaan yi rek, fa mu lay mujjee maam du baax si yow. Kon xam-xam bëri na ay façon daal, bëri na.
Man kon mooy fétiche bi daal am na commencement mais amul suite.
Amul mucc. Amul mucc. En général ñi ngi gis ñi nga xam ne dañuy dem si sëriñ yu bon yooyu, amuñ benn mucc, jafe-jafe rek la ñuy am ak problème. Bëri na ñoo xam ne amuñ mucc.
Kon daal su ma la déggee sa ay kàddu rek mooy am ba am jàpp, am ba am li nga xam ne moom mooy leer gi da ciy gën. Jàpp ba jàpp mooy jàpp leer gi. Te say yëngatu tamit li nga xam ne moom ngay liggéey yëpp lépp leer gi la, yow Alxuraan kese la.
Alxuraan lay.
Ay ca mi ngi noonu. Kon dañu koy bàyyi mu daal ñuy présenté li nga xamante ne bi ni moom la nekk di liggéey ngir ñi nga xamante ne bi ni ñoom ñaay jaam Yàlla yi nga xam ne dañuy am ay jàngoro, amit ay soxla, amit ay yoo xamante ni yu tëggatémbe la, bëgg mu daal di saafarawu pour bëgg nagu daal di àddu si ki nga xam ne moom mooy Cheikh Issa Ndiaye bu Baye Niass, borom jaasi gi. Ayca.
Comme produit bi moom lañ tuddee yokk.
Yokk.
Waaw, dafa am ñaan yokk awra. Dafa am bi yokk awra la tudd, te lu am na lu wér la. Man maa ko defar. Man maa ko defar si defarin boo xam ne defarin ba mucc ayib la. Bëri na nag ñoo xam ne dañuy wax ne yokk awra amul. Waaye ma ne ñuy wax loolu dañoo xamut. Xam-xam xaw ma ci, maanaam bokk ci. Yow loo xamul neen xaw ma ko, waaye am na ñu ko Yàlla may ñoo mën ko xam. Waaye nit ki lu mu gëstu rek, yaa ngi dégg, lu mu gëstu rek, bu ci yàggee dox, Yàlla mën na ko ci may xam-xam yu wér a wér. Ndaxte lu mënta yokk si jëmmi doomu aadama bëriwul. Lépp loo gis si jëmmi doomu aadama mën naa yokk. Doomu aadama lu mënta yokk si moom mooy làmmiñam moo mënta yokk ak bëtam.
Ak bëtam.
Làmmiñam ak bëtam rek moo mënta yokk.
Waaye lu ci des cër yëpp ci moom mën naa yokk.
Naa yokk.
Boo xoolee tey ñiy entraîné, dañuy naan ay doom yoo xam ne bu ñu ko naanee dañuy gis seen poumon yi day commencé di jug, di yëkkatiku normal. Kon nag su fekkee ni dafa am awra boo xam ne awra bu gàtt la, wala awra boo xam ne dafay dellu, suy jël pommade bi di ko utiliser une semaine, da ngay gis ne maanaam awra bi day génnaat normal. Aussi dafay dëgër te dafay gudd te dafay rëy. Te maanaam su ko fekkee ne gudd na, rëy na ba pare, nekkul lu delluwaat, ndax lii naturel la, naturellement la. Kon képp ku ko bëgg mën ngaa contacter numéro yooyu.
Ay produits naturels yoo xam ne yow yaa koy mélanger sa bopp.
Waa, lii produit naturel la. Waaye produit naturel yi yëpp nag maanaam ci ay gàncax lañ ko jëlee, ak yenn tur yoo xam ne dañ ko bind boole ko ak moom. Yaa ngi dégg, ak yenn yoo xam ne mënuñ koo wax. Moo nekk ci biir.
Ay secret la daal.
Loo xam ne ay produits chimiques la, amu ci. Lépp loo ci gis rek maanaam ci biir dafa nekk loo xam ne lépp ci ay gàncax lañ ko defaree.
Dafa naturel.
Waaw, ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk loo xam ne dañ ko composé. Muy loo xam ne pour yokk awra rek moo ko tax a jóg. Koo xam ne awraam dafa gàtt, wala awraam maam dëng, wala awraam nekk loo xam ne neexu ko wala mu sew, lii lay jël. Su ko jëlee incha Allah def ko une semaine, lépp lu mu ci bëgg dina ko am. Ba taa su fekkee jigéen la boo xam ne it maam li mu yor dafa ndaw wala dënnam ndaw, wala ay ansam dafa gàtt, bu jëlee lii dina ko yokk normal. Am jigéen boo xam ne ansam dafa tuuti wala dënnam tuuti, bu jëlee lii incha Allah bu ko defee rek da nga gis ne maam dina yokk normal. Dégg nga, te une semaine lañ koy jël.
Une semaine lañ koy jël.
Lu doy waar. Su fekkee da ngay laaj bii moom lañ tuddee Taysir.
Taysir.
Taysirul umur li sifaul amraad moom la tuddee Taysir. Mu nekk garab boo xam ne garab bu doy waar la. Doy doy waar. Bii nag li ko tax a jóg mooy góor ñi nga xam ne dañuy sëy, bu ñuy sëy duñu am minute sax yegg. Moom moo ko tax a jóg. Wala koo xam ne maanaam man ñoom dafa am problème, dafa am jafe-jafe. Wala koo xam ne dafa am problème mu maanaam pour am doom. Moo ko tax a jóg. Wala koo xam ne buy sëy benn yoon lay sëy ci guddi gi. Bu ko jëfandikoo mën na sëy ñaari yoon ba ñetti yoon. Produit la boo xam ne bu doy waar la, ay sunguf la yoo xam ne ñun ñoo ngi ko composé. Boole ko liñ ko war a booleel, waaye lépp naturel la. Kon lii képp koo xam ne yaa ngi koy gis mën ngaa dem wuti ko. Waaw, ku ko am rek incha Allah sa néegu sëy dina normal te dina neex, maanaam jàmm rek mooy am.
Incha Allah.
Lañ tuddee Taysir.
Taysir.
Waaw, maanaam mbir la mu doy waar daal, ñi ko mos xam nañ ko.
Xam nañ ko. Xam naa du yàgg dara après ñi dañ joxe adresse bi ak numéro de téléphone bi pour ñi nga xam ne ñoom ñoo soxla Cheikh Issa borom jaasi gi, ñu mën a làmb ci numéro yooyu daal di koy daj. Mu mel ni tamit da ngay yëngu ci wàllu li nga xam ne moom mooy ay cangat ak seet.
Waaw, damay seet. Seet moom nee naa la jamono bii ñu toll nii si àdduna man maa ko fi dàq. Li may seet kenn mosu koo seet. Da seet man damay seet si ay façon yu bari. Damay seet si xottu gerte, aussi damay seet si kurus, damay seetee ci ramlu mooy tomb, aussi damay seetee ci kaamil Alxuraan, damay seet ci ndox. Ba sax seetu sax dama ciy seet. Ba petaaw yi nga gis nii dama ciy seete te dama koy jàngalee sax moom petaaw. Kon jamono bi dàq gisuma ku ma dàq seet si àdduna. Foo mën a nekk si àdduna soo ma wooyee mën naa la wax jëlal chiffre 1 ba 9, ñaari chiffre nga si jël, ma wax la lépp loo xam ne mooy sa aajo ak foo toll ak jafe-jafe yi nga nekk yëpp ilaa yawmi diini. Képp ku may dégg rek moo nga bëgg a seetlu say mbir, soo ma wooyee ma seetal la ak noo ko bëggee ak foo mën a nekk. Su la neexee nga ñëw, bu la neexee nga toog fi nga toog ma seetal la, wax la say sarax, wax la say jafe-jafe, wax la loo xam ne soo ko defee maanaam teggoog ay joono. Loolu dafa am. Léegi su fekkee wàllu sangat moom ngay laaj, sangat dafa bëri ay façon. Cat dafa am sangat boo xam ne pour sangatu cat la, koo xam ne cat daf ko jàpp.
Waaw, mel ni guddi yuñ toll nii cat ak làmmiñ sonal na doomu aadama biy wëndeelu.
Waaw, doy na waar. Cat kay fi ne moo gën a sonal ñëpp, parce que doomu aadama yëpp am cat. Tey néew na nit koy gis muy dox te catuwuñ ko. Ndax nit boo amee lu bees il faut ñu catu la. Soo melee ne boo rafetee il faut ñu catu la, boo ñaawee moom duñ la catu moom. Ku bañ ñu catu la moom fexeel ba ñaaw rek. Boo ñaawee kenn du la cat, boo amul dara kenn du la cat. Kon cat ki muy jàpp mooy ki nga xam ne am na dara, aussi Yàlla may na ko taar. Wala Yàlla mayee taar il faut nit ñi catu la. Wala Yàlla mayee lu bees il faut nit ñi di wax si yow di la catu. Léegi nag cat dafa nekk loo xam ne benn mag dafa si wax lu am solo. Mu ne cat bu rayul semmal.
Rayul semmal.
Bu la rayul rek dalay semmal.
Dalay semmal.
Su la fekkoon nga am ay millions, cat mën na laa jàpp ba dootoo amati dara, ngay ñàkk di ñàkk di ñàkk ba jeexal tàkk.
Est-ce que
Bu la fekkoon nga wér, am kattan lool, cat mën na laa jàpp ngay feebar di jeex di jeex ba jeex tàkk. Cat day def loolu. Cat maam mën na la topp ba nit ñi la bëggoon dañ lay mujj bañ. Yaa ngi dégg, foo dem rek nit ñi da ngay foog ne sa nit ñi xamatuñ la. Cat day def loolu. Maam cat dañ la jàpp ba sa yaram bi day dis gann gann gann, foo toog Sa yaram bi day diis, doo mën a nelaw, doo am jàmm.
Nga mel ni dañ laa suuf fekk cata la ko def.
Dafay def ndax làmmiñ moo gën a diis ma ay sëf. Làmmiñu nit ñi su fekkee dafa yegg si yow, dootoo amati jàmm, dootoo amati salaam. Sa xel mi day fattu, sa yaram bi day bañ. Cat moo gën a garaaw looy mën a gis. Ndax benn mag daf ne ma Issa, waaw, mu ne gis nga ndaw su bëggee am il faut mu mucc si cat.
Surtout.
Ndaw la muccul si cat doo mën a am. Boo muccul si cat tey mën nga dajale tey 1 million. Nga ne dama si bëgg a def nangam, dama bëgg a taxawal benn projet. Bala nga ko taxawal Yàlla indi la benn gàllankoor. Maanaam nga feebar wala sa mbokk feebar, nga jël li nga dajaloon yëpp dem def ko ci. Loolu mooy cat. Wala nga yor sa oto bu bees, nga jënd ko tey suba mu accident def soog oto bi yàqu, loolu yëpp si cat la. Wala nga am sa téléphone bu baax nga xëy ñu sàcc ko, wala téléphone bi toj daanu toj, loolu yëpp si cat la. Kon cat lim mën a yàq dafa bëri lool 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 lool. Jamono bii ñu bëri nag fi doon si ndaw ñi dañoo topp maanaam wàllu bayre rek, bañ a aar seen bopp si wàllu cat, moo tax rek ñuy am ay jafe-jafe. Kon cat dafa nekk loo xam il faut nit ñi muslu ci cat. Nag lu ma ci maye mooy képp koo xam ne cat dal na la, maam nga bëgg mu dañ si yow jooni jooni, da ngay ut laurier.
Laurier.
Waaw, da ngay ut laurier. Boo utee laurier ak xorom pole nga baxal ko, soo ko baxalee ba mu bax nga tibb loxo xorom def ko ci, sangoo ko diggu guddi, incha allah boo ko dee 3 fan cat lu mu garaaw garaaw dafay dañ. Su fekkee si wàllu mbind la nag, da ngay dem bind lu faatiha kitaab, gannaaw ay bu nekk nga def way nekkaatu ba mu jeex, nga def ko noonu ba mat 41 fatiha. Yaa ngi dégg, nga xomb ko ut li nga xam ne mooy renu ngeer, boole ko moom di ko sangu, di si sangu, di ci naan une semaine. Cat bu mu fekk si sa yaram bi daf koy dindi te kenn dootu la mën a cat bi daa yem diine. Am képp koo xam ne cat jàpp na la, mën ngaa def lii. Soo ko defee incha allah Yàlla dana la musal si cat, aussi dana la ci aar. Cat bu nekkee sa yaram yi dina dañ incha allah. Waaw, boobu maa ko may ñëpp.
Waaw, yaa leen ko may. Ay ca mi ngi noonu. Mu mel ni buñ la déggee, képp koo xamante ne ñëw na diis la soxlaam si wàllum seet ak si wàllum jàngoro daal, macha allah, Cheikh Issa Ndiaye borom jaasi gi amal na la saafara goo xamante ni boo ñëwee incha allah rabi sa aajo day daal di faju.
Loolu am na.
Loolu am na.
Su fekkee ne tey da ngaa tëju, nga bëgg a tëjee ko, soo ñëwee fi am nañ sangat boo xam ne boo ko sangoo kenn dootoo tëjee bi daa yomb dina da tëjee ko. Su fekkee bayre nga bëgg, am na bayre bu ñuy wax bayre bukki am na, même bayre tan am na.
Bayre tan.
Yaa ngi dégg. Ak bayre lu ñaan tàgg segal segal yëpp am na. Segal segal ay picc la yoo xam ne dañuy coow rek. Tey tàggam mi mën nañ ci def bayre yoo xam ne tey boo ko sangoo foo
Boobu moom boo ko jëlee mbaa fa ngay mujj dina baax.
Coow lu bëri rek, foo dem moom da ngay am coow, da ngay am riir, da ngay am coow, waaye nit ñi dañ lay bëgg, dañ lay sopp.
Mbaa di nga mucc.
Da nga mucc. Man su may defar bayre dama ci boole kaaraange. Koo gis muy jox nit bayre kese rek, koo xamul lu ñuy ñaanee. Nit doo ko jox coow kese. Boo ko joxee lu indi coow, da nga koy jox loo xam ne da ngay aaraale di ko sàmm, waaye coowu kese rek amul benn njëriñ. Kon bayre dafa am ñaan bayre ak xabul. Xabul moom boo ko sangowee nit ñi dañ la bëgg, aussi da ngay am daraja, foo dem nit ñi dañ lay siggil, da lay jox sa gëdd, aussi da ngay am xaalis. Loolu ñuy xabul. Bayre kese mën nga tudd ma foo dem ñaan Babel Babel Babel, waaye duñ la jox dara. Coow lu am ñu bool la ci. Même coow day am si koñ bi sax te yow fekkee ko, boo ñëwee ñu bool la ci, ñu ne si nga bokk. Loolu la ñuy wax bayre bukki. Xam nga bukki tey bu jaaroon fii xale yi bañuy daw bukki, bukki bi benn njëriñ amu ko.
Surtout.
Bayre boo amul njëriñ, moom dañ lay indil ay jafe-jafe rek. Kon nit suy ut bayre, da ut bayre bi nga xam ne mu ne xabul. Boo amee xabul maanaam foo dem nit ñi dañ lay fonk, Yàlla da lay jox daraja, aussi da ngay am xaalis, da ngay am wërsëg. Yaa ngi dégg. Tax nit wootu wut bayre kese, bayre kese baaxul.
Bayre ak kaaraange gi daal ak muslaay gi lépp daal boo ñëwee fees na fi dell, boo ñëwee di nga ko.
Façon boo bëgg boo ñëwee am fi. Benn bayre bi ñuy wax wadudul kubra. Wadudul kubra, xam nga yaa wadudu si bayre lay dox. Yaa badu si bayre lay dox. Léegi nag dafa am lu ñuy wax wadudul kubra, muy yaa wadudu 22,222. Ñu bind ko jox la ko, suñ ko bindee boole ko ñu koy booleel. Incha allah boo ko sangoo foo dem ci àdduna nit ñi dañ lay bëgg. Si réew nit ñi ñuul ñi dañ lay bëgg. Boo nekkee si naare dañ lay bëgg, ñëpp dañ lay bëgg. Mbir la mu doy doy waar. Kon ñëpp mën nañ ko wut.
Ginnaaw nag bu ñu jógee ci li nga xamante ni moom mooy wàllum liggéey bi muy liggéey, muy seet gi ak li nga xam ne moom mooy produit yi nga xamante ni mi ngi leen koy proposé. Numéro bi xam naa dina daw ci kanamu écran bi pour yéen ñi nga xam ne yéen a daal di soxla li nga xamante ni moom mooy poudre bi ak pommade bi ak wàllum ceet geeg ba si sangat yi nga xam ne mi ngi koy joxe. Cheikh Issa, ñu nekk ci réew moo xamante ni guddi yuñ toll nii ñu ngi dëgmal li nga xamante ni moom mooy élection législative yi ak Lu yàggul dara sax xanaa dinañ jëm ci élection présidentielle yi 2024 incha allah. Ñu gis réew mi fi mu toll nii mi ngi mel ni rek ab concours la ñu nekk. Waaw, ab concours la ñu nekk, concours bu rëy mu nekk loo xam ne tamit guddi ñu toll nii am na ñu mu jaxase seen xel. Ndax léeg-léeg nga toog dégg ay violence ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci réew mi mën nañ ne it mën naa ñàkk, ndax Sénégal bu gañee mën nañ ne ñëpp ñoo gañee, waaye kenn ku ci nekk da ngay wane ne man kenn du ma gën a yey fii wala kenn du ma ëpp fii.
Dëgg la. Waaw, réew mi moom jaxasoo na trop te dara jaxasoo ko lu politiciens yi. Sa sànq rek maa ngi ko doon wax ak benn journaliste bu mag, moo ciy laaj, ma ne ko man daal li ma ci xam ci jamono bi mooy nga xam sa bopp rek, ma fexe ba xam sa bopp. Waaye politicien, man benn politicien jaral lu ma sonn. Seen bopp rek lañ fi nekkal. Nekkuñu fi askan wi de, seen bopp rek moo leen ñor. Koo gis mu dàq coow, ku la dàq coow, maanaam askan wi taxu koo jug, boppam rek moo ko tax a jug. Ndax tey fi ne bi ñuy xeex doomu jàmbur la ñuy jël leen génne leen xeexloo, ñooy sànni, ñooy taal lacrymogène, ñoom la ñuy jam, ñoom ñooy dee. Ñoom seen doom yi kenn deewu ko ci. Gisu ko ci benn politicien boo xam ne nañ doomam dee na wala doomam xaañ nañ ko. Da nga ko mës a dégg wala da nga ko mës a gis?
Déedéet.
Kon nit ñi dañuy am fulla, dañuy am fayda. Seen carte yi na ngeen ko téye ba bisi wote jot ngeen dem xool ki leen doy ngeen watal ko ak ki gën si dëkk bi ngeen watal ko. Man nag du ma wax ne wote leen diw, bàyyi leen diw. Waaye kenn ku si nekk na nga am sa fulla, am sa fayda, bu la kenn indil jafe-jafe, bu la kenn indil problème, nga toog ba jour wote yi nga xëy solo ba jekk, sango ba set, solo ba jekk, dem xool ku la neex nga wateel ko. Xoolal ki nga xam ne nag moo gën si dëkk bi. Ki gën si dëkk bi Yàlla xam na ko, Yàlla na Yàlla jox ko dëkk bi.
Allahumma amiin. Ay ci kon dañu lay bàyyi nga joxe adresse bi. Ku la bëgg a soxla du ñàkk am na ay lieux yoo xam ne yaa ngi fay nekk ak numéro de téléphone bi nga xamante ne bii nii ku bëgg a agsi fii fa lay daal di woote pour daal di lay mën a jot.
Waaw, alhamdulilah, ñun ñoo ngi yëmbal rek. Te fan yi ñoo ngi yëmbal. Yenn saa yi nag ñu nekk côté Nord Foire.
Nord Foire.
Dañuy nekk Nord Foire, dañu nekk yëmbal. Waaye fan yi ñoom ñoo ngi yëmbal.
Da ngay daal di joxe adresse bi ak numéro de téléphone bi nga xam ne.
Numéro téléphone 77 892 28 38. 77 892 28 38, loolu mooy numéro yi. Ak 70 656 43 55. Ñaar yooyu rek mooy numéro téléphone yi. Ku ci woote di nga jot incha allah.
Di nga jot incha allah. Ay ci mi ngi noonu, comme ni ñu ko waxee rek, moom la ñu seet si woon tey, Cheikh Issa Ndiaye, taalibe Baye Niass, borom jaasi gi. Mi ngi fii ci yëmbal, moom la ñëwoon seet si janoo ak li nga xam ne moom mooy jumaay Tukulóor wala Pël Fuuta. Moom la ñëwoon seet si tey, macha allah. Mu ñëw nag daal ñuy jukki li nga xamante ne bii nii si loolu lay yëngu, ci wàllum seet gi, si wàllum pommade yi nga xam ne mi ngi koy joxe, waaye ci wàllum sunguf yi nga xam ne mi ngi koy jox ngir jaam Yàlla yi nga xamante ni yor nañ ay jàngoro, mu daal di koy saafara na mu gën a gaawee. Tey moom la ñëwoon seet si, macha allah, fii si seen site bu mag bi rek di Diaspora Sénégal TV. Comme ni ma leen koy waxee rek, nee naa leen saa su nekk seen i ay mbir ak seen i activité ak seen i bëgg-bëgg si la ñuy nekk ba guddi jot. Bu ko defee nag dañu koy bàyyi rek mu daal di tàggatoo ak yéen, tàggatoo boo xam ne du fi yem. Incha allah rabbi ñu daal di ñëwaat ak yéen rek seen yeneen.
Waaw, ñu ngi am mbégte ak kontaante bu baax ci teewaay bi. Ñoo ngi rafetlu teewaay bu baax, am na solo ngeen ñëw seet ci jàmm Yàlla yu xew yi. Comme ni ñu leen ko waxee rek, yi ñoom ñun ñoo ko defar ngir dimbalee ko jaamu Yàlla yi. Nekkul loo xam ne dañ ko def pour utee ko xaalis. Waaye jaamu Yàlla yu bëri dañoo sonn jamono bi, yu bëri dañoo feebar.
Surtout.
Te am xamuñ fi ñuy fajoo ji. Xanaa xamu ne hôpital yi gars yi dem ni fi ne hôpital mënatul faj. Hôpital yu bëri fajatuñ ndax ña fa nekk amuñ xam-xam. Te mbir mi lu ma xam-xam daf ko laaj.
Xam-xam la.
Xam-xam dafa am solo. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm waa diaspora bi. Ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax di wax ne jërë ngeen jëf, macha allah, ba beneen yoon.
Incha allah. Ay ci mi ngi noonu, comme ni mu ko waxee rek, ba beneen yoon incha allah, seen yeneen activité, seen yeneen actualité ak seen yeneen programme fii si sur la DSTV di Diaspora Sénégal TV. Comme ni leen ko waxee rek, mi ngi noonu, Abana Gassé, à bientôt incha allah, jaa ngeen jëf.